Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi déglu Xum TV ak ñi nga xam ne yéen ngi déglu Hurrasul Irada ak képp koo xam ne suñu kàddu egsi na ci yow, mbaa nga gis suñu jëmm ak suñu kàddu ci Xum TV bi, dellu siwaat nañu ci liñ leen doon defal ngoonu alxames ba set ajjuma, muy waxtaan ci mbirum paj ci wàllu li ñuy lekk. Ci soble nag lañ nekkoon, ñu ngi yemoon ci naka ngay faje prostate ak soble. Tey nag naka ngay fegoo prostate ci soble, maanaam ki mu dala gut naka lay fexee ba du ko dal. Waaye nag bii moo di jargoñ bu nekk ci prostate, moom la ñuy wax cancer bu dal ci prostate. Xam nga soble ak laaj dañoo seexoo ñoom ñaar, dañoo am menn mbelli mu nekk ci ñoom, maanaam benn matière bu nekk ci soble ak laaj, ñu di ko wax allium. Allium nag la koy sos da ca bokk benn matière bu ñuy wax flavonol. Flavonol boobu nag day xeex prostate, day xeex cancer bu dalee ci prostate. Ba tax na képp koo xam ne dinga lekk lu tolloog 10 grammes ci laaj ak 10 grammes ci soble ci 24 heures, da nga mucc ci cancer prostate. 10 grammes yi nag waxuñu ne dangay dem jël soble yéey ko 10 grammes wala nga jël laaj yéey ko 10 grammes, même bu fekkente ni dafa nekk ci li ngay lekk, nga lekk ci lu tolloog 10 grammes par bis bu nekk ci ñoom ñaar.